Di sant aussi, di gërëm madame Aminata Mbengue Ndiaye, première secrétaire générale du Parti socialiste, bi am xalaat bu rafet bi, xam ne bis bi ñu jagleel Ousmane Tanor Dieng, Parti socialiste rek moomu ko, Sénégal yëpp a ko bokk, Afrique yëpp a ko bokk. Mu boole ci opposition bi, xam itam gi mu xam sama diggante ak Ousmane Tanor Dieng, nga xam ni cofeel gi amoon suñu diggante, Yàlla rek moo ko mën a seede. Maa leen gën a namm, mais tey bisu recueillement la, bisu ñaanal suñu frère ak suñu xarit muy Ousmane Tanor Dieng. Ñun ñëpp ñoo ci daje, puisque ñun ñëpp la seqaloon langue politique bi, ñun ñëpp la seqaloon àddina. Loolu moo tax mënuñu tànqamlu bis bu mel nii ñu ko koy jagleel, mu fekk ñu Sénégal te duñu ci teew.
Est-ce que mën nañu xaar Idrissa Seck génn?
S'il vous plaît. Merci beaucoup.